Maaleykum, salaamaaleykum. Comme saa su nekk nu ñu koy defee rek, tey ñu ngi ñëw si beneen place, beneen tailleur, beneen ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko naataabali fii si diwaan Louga loo ñu naan ko Saro Couture. Nee naa la dafa mën lu muy def fa tarkalla. Émission Talent Caché moom fu ne lay génnee rek ak si chaque ñun daal ñooy loqati ku nekk, ndaanaan bu nekk ñoo lay loqati indaat la. Tey nag ñu ngi am ak am mbégte àndaat ak yéen si seen émission Talent Caché. Tey ñu ngi dalal Saro Couture. Gannaaw ba ma la nuyoo ba pare rek, naan la dama lay bàyyi nga joxe sa wàccuwaay, nga nuyoo sa gaay ñu lay béggee saa su ne, xam nga rek.
Waa, mais ziar nañ la sama copain. Ginnaaw bu ñu nuyoo ba pare, am nañ contentement ci lii vraiment, parce que ngeen dagg seen yitte yëpp ñëw fii ci diwaanu Saro Couture. Loolu moom mbégte la moo xamante ni si bi ngeen ma woowee téléphone xamal ma ko, ànd naa ak mbégte moo xamante ni franchement rëy na ci man lool. Ma am ci contentement di leen ziar bu baax a baax a baax.
Lu ma jàq si tur bi quoi, léegi yow Saro Couture bi fu mu jógee?
Waaw, Saro bi moom mën naa ni la soo ma ciy laaj dana doon loo xamante ni si pour ma tontu la ci dana doy waar, parce que mën naa ni la dañu nekk ay booy, dëkkuñu fi nag. Waaw, ñoo ngi bàyyeekoo Ndakaaru ñëw fii Louga. Xam nga ku ni Ndakaaru ni tailleur bu mag. Sama client sax parfois day ñëw fii di ma tooñ ni ma lan moo tax ngeen bàyyi Dakar ñëw ba fii nii. Mais nit ki boo yoree sa talent, yaay xool fu la neex nga exposé ko fa, n'est-ce pas? Waaw, ñun taamuñu fenn, Louga lañ taamu, Louga moo ñu ñor. Saro bi daal doon na loo xamante ni si moom xam naa bu émission bi gënee daw dinaa la ci wax lu bari incha allah.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, nee na Saro bi li ko indi depuis enfance am la, mi ngi jógee ba Dakaaru Njaay. Ndax bëggoon naa ko laaj la na ko lan moo tax nga jógee Dakaaru nga taamu Louga gi, maanaam xam nga Dakar fa la gën a doxee ñaw bi fa tabarkaal macha allah, fa la xaalis bi di génne génnee. Man loolu la bëgg laaj quoi. La léegi yow kañ nga toog ak kañ nga imaginer yow war ngaa ñëw Louga, wala yow exactement lan moo la indi Louga ba nga bëgg a ñëw fii di fi exposer sa talent?
Waaw, ñun buñ jugee Ndakaaru ñëw ba fii Louga dafa am lu ndaw lu ko waral, parce que bi ñuy nekk Dakar ay booy lañ. Mën naa ne la teel a dugg ci aar bi di ci jaayante ak suñuy morom. Ñu amoon suñu benn grand, waaw, ma koy nuyu di ko ziar bu wér a wér, muy Njoogu Ñang. Waaw, mi ngi Espagne. Waaw, ma koy ziar bu wér. Moom mën naa ne la bu ñu dalee fii Louga moom moo ñu fi dalal, parce que moom moo ñu njëkk Louga fii nii. Dem ba tollu état boo xamante ni si da daan yor ay ñaw daan ñu ko indil, ñu ko daan ñaw Dakar. Bu ñu ko daan ñaw nag, bu ko daan indi fii, clients yi apprécié, ñu ni oh Njoogu li ngay ñaw. À la fin mu waxtaan ak ñu ni ñëw leen Louga, parce que nit ki boo yoree sa talent dëgg la, ñi ngeen xamante ni si ñoom ngeen yaroondool, ñu nekk ci aar bi, ngeen nekk ci aar bi, ñoom buñ exposé fii yéen daw leen fële. Benn ins xawoon naa sax rasu, parce que foo miin yaroo fa am fa ay client bëgg a daw day kon. Mais lu ñu waxtaanee suñ biir mook sama suñuy waajur, waaw, ñu juboo ci ay kàddu. Xam nga rek sa kilifa tamit nekk sa grand, bu la soxlaa moom war nga mën a dagg yi tey ñëw. Ba fi may wax ak yow nii dañuy am ay ñaw xew ba Ndakaaru muy ñëw fii nii, ñu koy ñëw di ko yónneewaat client yi nga xamante ni si ñoom lañ fa yoroon ba léegi nii tey la raw.
Xam nga loolu moom ndaanaan rek moo koy def ak wóolu boppam, ndax dafa wóolu boppam moo tax mu jógee ba Dakaaru Njaay ñëw fii imposé talent. Te bu mu ñëwee fii tabarkàlla gars yi dañ ko apprécier ndax mën na lu muy def. Léegi man lu ma lay laajaat moo di yow kañ nga dugg si wàllum tailleur ak exactement lan moo la si dugal, ba xam da nga sa ambition la wala yow da nga see amoon idole?
Waaw, mën naa ni la aar bi ma ciy dugg, mën naa ni la booy la, parce que maa ngi fàttaliku li ma jot a fàttaliku. Dafa am jour sama yaay ni ma demal jàngi. Feebar feebar lu naa lu ne def naa ko ngir bañ a jàngi. Demoon naa ba bale tabax boo xamante ni si dama fa daan tëddi man ak samay morom, bu ñëwee 8 heures fa la ñuy dem tëddi. Dil boobu feeñ, mënatuñ ci dara, mënatuma ci dara. Sama benn grand seex ma koy ziar bu parce que ci palaasam laa njëkk a toog ni damay ñaw, te ba ma koy def sama yaay yëgu ma. Su ma taay su ma yeewee ma jàngi, damay ñëw ba ci buntu place bi ma toog, bu tijjee ma dugg teg sama saak. Moom mu dem ba gis loolu, affaire bi jaaxal ko, ci la def ay jéego ñëw topp ma.
Bi ma toppee, ma jee ma gis ko ci xam nga rek sa kilifa daal topp ma. Bi ma demee ba xam daf ma topp nag, ci laa dellu école. Mais loolu taxul mu pare ci. Mais ki nga xamante ni si place am laa nekkoon, muy Cheikh, moom moo dem ci sama yaay ni ko kii bëggul jàng bi. Laajuma ko mi ngi jàng, mais xam naa ne day tàggoo jàng di fi ñëw waxtaan ak moom. Mère bi ma ñëw, mu ni ma donte bëggoo jàng nag toogal. Waaw, ni ma donte bëggoo jàng, waaw, toogal nga suivre sa métier.
Waaw, comme nu mu ko waxee rek, loolu ku ne jaar na si rek. Loolu moom ku ne jaar na si, képp kuy élève rek jaar nga si. Léegi yow, su ma la doon laaj, Maxu, yow ban classe nga bàyyi?
Man.
Non, xam naa ni classe ndaanaa ni la bàyyee rek.
Classe géwël yi rek lañ ko def.
Classe gi la bàyyee quoi, comme ni ko ñeneen ñeneen defee rek. Léegi yow ñaar at nga def si wàllum tailleur bi, ñaar at nga si def, ñaar at?
Waaw, man su ma juumul 2011. Waaw, yàggul 2011, parce que bi may jugee sama bi may 2000 2011, oui, 2011, parce que 2000, su ma juumul 2007 bi sëñ Saaliw di nelaw. Waaw, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu si barkeem. Ci année boobu noonu laa ànd ak gaay yi doon dem Ndakaar, du doon dem Touba. Bi ma demee Touba ci ñaan gi, sam papa woo grand bi nekk foofu ni ko dafa të fii ñi mu fi daan àndal. Dëgg la nag, ñi ma daan àndal Ndakaaru ñu bari sànku nan, mais ñi wala baax baax nan. Mais dem bi ma dem Touba noonu moo ma xettali ci nelawu sëñ Saliou laa demoon Touba. Bi ma demee nag, paa bi woote fa, ma xaw fa yàgg, def naa fa 2 ans, nekk ci daara ji di jàng, nekk ci daara ji di jàng, di jóge ko daanu ba à la fin ma dugg ci tailleur bi encore. Waaw, ba ma fay jóge sax damaa fàq ñibbi Ndakaaru sama yaay. Waaw.
Waaw, comme ni nga ko déggee rek, affaire de xale la, affaire de jeunesse la, kenn ku ne jaar nga si. Xam nga par des fois ndaw moom, boo nekkee ndaw da ngay maanaam doo mën a régler quoi, doo yem lu ne da nga si dugg. Sama genre gi nii lu ne def nañ ko. Tey lii la Yàlla dogal, mi ngi nii ah toog si place am, ndeysaan, Yàlla defal ko jàmm, mi ngi maanaam mi ngi defal ko quoi, te loolu lañ koy ñaanal. Yow, su ma la doon laaj Sara Couture, tey yow yan façon ngay ñaw quoi, ba xam di nga ñawul góor wala yow da nga ñëw ay costume traditionnel wala ay costume genre yooyu noonu, est-ce que yaa ngi si travail?
Waaw, loolu moom maa ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér a wér, parce que boo yi nga xamante ni si ñoo fi nekk, dama leen koy wax à chaque fois ñuy dégg, man mun naa li may mën ba pare, jëmm ji mën na ma seede. Waaw, Serigne Mbaw mu doon ku jàmbaare, doon guerrier. Su ma amee fit, c'est grâce à moom la quoi, franchement. Waaw, bon, ñun dañuy ñëw veste, bépp xeetu ñaw daal, lépp loo xamante ni si ñu ngi koy teg ci machine di ko ñaw, fii dañ koy ñaw, parce que fii élèves yi buñ tollee seen foyer ak yooyu noonu, booy ci bari dañ leen di ñawal, waaw.
Léegi man li ma la doon laajaat mooy di yow maanaam yan ñaw ñooy gën a bëri, ba xam góor ñi ñooy ëpp li ñuy ñëw wala jigéen ñi ñooy ëpp li ñuy ñawlu?
Waaw, ñun moom booy xool veste yi ñuy ñëw ay commande lay doon, te commande yi lu ci baree baree bari Dakar la, Thiès ak Mbour. Waaw, veste yi ñuy ñëw ci bari Dakar, Thiès, Mbour lañ koy ñaw. Taw suñuy client yoo xam dañ leen am foofu, ñoo xam dañ ñoo boole woon ak ñoom, ñu xam nga rek liggéey bi moom, bu la kii boolee kii nga ñëwal kooku lu rafet, keneen ñëw. Mais lu ci xeetoog veste wala lii, comme sànq sama biir wax maa ngi naan la Dakar ba léegi client yi ñu fa yoroon doon ñëw ak ñoom, ñu ngi leen di ñëwal ay ñaw yu xew ba léegi nii. Da ngay gis koo xam dalay jékku-jékku woo la téléphone ni la nan mbëkkante Ndakaaru. Waaw, nañ mbëkkante Dakar. Waaw, bala may sa sañse moo lay dugalal paas nga dem aller retour. Alors Dakar la lay jëlal, da ngay tombé koo xam ne sax moo lay taal, mooy taal otoom jël si la yóbbu la indi wàlla Louga. Waaw.
Waaw, comme nu mu koy waxee rek, maanaam tey jii dafa mën lu muy def grâce ak liggéey bi muy liggéey, ak maanaam loxo bi dafa set. Moom bu la ñëwalee di nga xam ne ñëwal na la. Man yàgg na maa ñëwal, ndax xam naa ni yu muy def fa tarkalla dafa nice. Man li ma lay laajat mooy di maanaam métier bi ngay def, xam nga nit ki lépp looy def rek da nga siy dégg ak yenn saa yi ay risqué dina am par des fois, comme ça ñaw événement yi nii, des fois clients yi ñëw genre yi mosulaa dal quoi, comme nga am plaignant nga ñëwal nit ba pare nangu laa fay?
Waaw, man damaa doon koo xam ne nag loolu dama ciy sawar a wax, parce que gis nga ku nekk am na ñu seen loxo jot seen ginnaaw, am ñu jotul ginnaaw. Te damaa doon koo xamante ni si Dama am yërmande. Barki Serigne Saliou mi ma yaakaar, yërmande bi nekk ci man, damay ñëwal client sax, dëgg la, mu indil ma ñaw bi, jox ma avance, ñëwaat di indi xaalis avance, ma yéeg ma xaaj ko jox ko ko. Mais du lu may expliquer, lu may xam ci moom la, parce que da ngay gis ñoo xamante ni du ma ni du ma xam nga sama waajur, même chose sa waajur, keneen ak keneen, kenn xamul sa yaay bi ngay nekk jeune lan la doon daj pour nga sol.
Comme ni ma ko waxee rek, baax baax rek am solo, te tant que yaa ngi koy def rek doo ko rëccu. Man li may laajte moo di damay gis gars yi def modèle tabaxi, modèle korité, pourquoi pas yow doo imposer sa talent si modèle yi am ay terrain basket genre yooyu noonu, pourquoi pas di si bokk?
Waaw, dëgg la, parce que nit ki moom bu nekkee ci benn réew, bu nekkee ci dëkk, waaw, war na fa mën a wane loo xamante ni si dana client yi dana ñëw. Dëgg la, jëloon doonoon na loo xamante ni si lu ma observé woon pour def ko la. Demoon naa ba statut ko pour dox ci jéego yooyu noonu, centre culturel. À la fin, xam nga rek, nit koo gis rek am na ñoo xamante ni si lu muy def dina leen ci laaj seen xalaat. Ma gisee sama waay Seexuna Mercerie, waaw, kooku mën naa la lépp loo xamante ni si moom laa fiy ñaw, lu mu mën a doon garniture moom moo ma koy jaay. Waaw, moom laa waxtaanal, mu ni ma jeune nga, xale nga, te am na loo xamante ni si boo bëggee profité lépp day doy waar. Mën naa ni la su ma sañoon daal nga bàyyi ba ay at ci kanam, ay at ci kanam, parce que mën naa xam nga rek dëgg neexul,